Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen waa Info Réew Mi, ci ñëw bi ngeen ñëw fi, ndax damaa xëy déglu télé bi, foo jàpp ñu ni téyeeru Papa Thione li mu ñëw. Man lii lan moo ci ne? Lii création la. Xoolal lii, mi ngi nii, lii de laa ñaw, mi ngi nii. Sénégal nag, ma bëgg ngeen xam ni def naa France 10 ans di fa ñëw. Président France maa ko doon ñawal. Ba tey ma ñëw ñawal Papa Thione lii ci création. Ma bëgg ngeen xam ni kos yi ngeen daan sol moo xewwi. Kos yooyu xewwi na, yu Youssou Ndour yi xewwi na. Fi mu ne yii ñoo fi xew, yu Papa Thione yi. Yow nag Wally Seck, ma lay wax benn baat: su fekkente ne nii Bercy bi danga ko nar a tëggi, pare naa pour ñawal la modd yi nga war a sol, ndax li yow sa papa dafa dindi lépp lu la waroon a naqari ci sa àdduna. Mi ngi nii, lu la waroon a naqari sa papa taxaw na ci, dootoo gis lu la naqari. Bii Sénégal, ngeen xam ni seen naqar dëddu na leen. Lii ci xonq, deret dootu fi tuuru, incha Allahu. Ndax lii création bi maa ngi ko jël 3 heures du matin laa ko créé. Dama yeewu gis asamaan si ni mu xiine, niir bi mu jox ma yi, ma ne kii laay ñawal Papa Thione, naqaram dëddu ko. Nii rekk la demee. Ku ne naan 10 ans, ñi naan 5 ans, ñi naan 2 ans lañ koy tëj. Man kan moo may tëj? Ñaw fi lu nit musta ñaw, ngeen ni da ngeen may tëj. Bëgguma seen pëndaxu jikko, sénégalais yi, bëgguma ko. Seen pëndaxu jikko laa bëggul. Man bëgguma ko yor jikko malaajon. Lii lan la? Xaaral ma natt wan leen, ndax lépp ci info lay xewe de. Mu ngi nii, nii rek lañ koy sole, comme kos yi ngeen daan sol, hein, comme kos yi ngeen daan sol, loolu rek la. Ana bouton bi sax? Oh, am say laafi jën yu baax. Jëlal lépp, jëlal lépp. Ma leen di wax lii rekk la. Mi ngi nii, xoolal langet yaa ngi nii, nga boole rek def nii, modd la. Lii lan moo ci ne? Ah, sañse daal di toog. Te li ma leen mën a wax mooy président beeg ñépp a ngi ci commande. Ma war koo ñawlu, ngeen toog naan dañ ma tëj. Pour lan? Man kan moo may tëj? Création bu bees ñu génne ko, ngeen ni dañ ko tëj. Sénégalais yi nañ rafetal seen jikko. Te nag maa ngi wax ni Thione mi ngi studio, waaj a dugg studio di génne ay kii yu bees. Clip yi yépp yi ngay gis noonu ñépp maa leen war a solal. Ñaata morceau xawma ko, ma war leen solal. Ku ne toog naan tëj nañ ko, tëj nañ ko. Vraiment am naa lu ma metti lool quoi. Te kos bi li ma ci gën a neex, danga kiy am sa kos, am ci say musuwaar. Loolu ma gën a neex ci kos bi. Papa Thione, Wally sa doom la, jàmbaar la, mais li nga def, buzz bu mu waroon a am, yow yaa ko jël, yaa jël buzzam. Papa Thione, defal lu la neex. Man sa tailleur maa ngi nii toog, loo bëgg ma defal la. Merci waa Info Rewmi, ma leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Fasal.
Fasal, fasal, tekkiwaat.
Lii lan moo ci ne? Ah, lii lan moo ci ne?
Fasal. Bu mu dëgër, gën a la dëgër, gën a la dëgër. Waaw.
Bu dee da nga ne ci digg scène bi sax war a woy, mën nga ndax lu sa biir lu mu gën a dëgër nga gën a am ton pour jóg. Lii lan moo ci ne?
Fecc, dindi ko.
Lii de la Papa Thione ñëw. Seen naqar dëddu leen yéen ñëpp nag.